Jërë ngeen jëf mbokku internet yi, ah, nuyuwaat nañ leen yu BG TV, seen site bi ngeen taamu. Ñuy jug rek di dox di leen jële li ñi leen saf, ñi leen neex. Tey nag loolu moo ñu indi fii ci Yoff, ñu seet si fi ndaanaan, ndaanaan kul fadlin, di artiste international, mën a woy lool, di woykat. Ngeen xam ko nag, bu ngeen ko gisee ci image yi da ngeen xam ne juumuñu ci introduction bi. Moom la ñu ñëw jël si leen, ndax yéen a ngi koy laajte ci internet bi, gëj ngeen koo gis, xamu leen ci lu mu nekk, gëj ngeen koo dégg. Bëgg nañu waxtaan ak moom ci carrière am, bëgg nañu waxtaan ak moom ci showbiz, bëgg nañu waxtaan ak moom ci actualité, ndax ci réew mi la dëkk te doomu réew mi la. Mais bala ñuy sori rek, ñu bàyyi ko mu nuyoo ak yéen mbokku internet yi, ñu dugg ci biir waxtaan wi. Ma sœur, nuyu naa la.
Voilà, fay naa la mon frère Mbaye, di santaat Yàlla, di julli ci Seydina Mohamed sangu sang yi, di ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi, di dugg ci këru diine yi di nuyoo, rawatina kër maam Limaam bi nga xamante ni ci ñi mu dëkkaale ci laa bokk. Di dugg ci hôpital yi di seet malade, di leen ñaanal wér. Di dem ci prison yi di fa fekk ña fa nekk. Yàlla génn leen fa te Yàlla buñ fa dellu. Aussi di nuyu fi nga xamante ne aussi fa laa juddoo nag, muy sama Paris, muy Tivaouane.
Dëgg la, waaw.
Di nuyu waa Mbène famille yëpp, di nuyu sama fans yi nekk ci àdduna bi yëpp. Di leen nuyu yow, di nuyu waa site bi, télé bi. Aussi di ñaan Yàlla li fi nekk, Yàlla teglu ñu ko, muy mbas mi.
Amiin waay.
Ok.
Wax nga ko, mbas mi moo nekk ci réew mi, moo tax événement yu bari amagul, ndax fi réew mi tollu laajut loolu. Mais sa fans yi ñooy laaj Mbène fan la nekk, ndax gëj nañ ko gis, gëj nañ ko dégg.
Waa Mbène fi mu nekk mooy ci li mu nekk nii. D'ailleurs bi ngeen ñëwee, yóbbu ma leen ci salle bi ci kaw, dama leen indi ci fi nga xamante ni dama ko aménager nii pour teg fi sama ay machine di ñaw.
Waaw waaw.
Donc Mbène ci lii la nekk. Maa ngi ci ñaw bi, maa ngi ci woy bi, maa ngi dem studio aussi di liggéey. Def sama ay œuvre di ko denc, di ñaan Yàlla bu ñu Yàlla génnee ci li ñu nekk rek ñu attaqué.
Ñaw bi dina nu intéressé, dina intéressé ñenn ñi, mais ñi laajte moom woy bi moo leen neex, dañu bëgg di gis seen artiste. Waaw.
Am sama numéro, am sama statut. Ñi ngi xool toujours ci li ma nekk, mais li ñu daan def mooy dem di jouer. Ak aussi di dem ci yenn programme yi. Lu bari dañ ko wàññi parce que gis nga li fi am.
Waaw, loolu amatul.
Couvre-feu bi, yu bari dafa wàññeeku aussi. Voilà.
Amul ci fooy dajale sa ay fans ci plateforme réseaux sociaux yi di leen bégal depuis pandémie bi am?
Keroog rek maa ngi koy wax, avant-hier maa ngi koy wax Ibou Mbaye ak Babou Laye. Ma ni leen dama bëgg def benn live boo xamante ni dama ko def benn yoon ci weer bi. Voilà, def ko live Instagram, Facebook, fépp pour bégal samay ay fans yi nga xamante ni à chaque fois ñi ngi may réclamer. Ñu def live acoustique. Bégal leen ba seen xol sedd, mais benn yoon ci weer bi, loolu ñoo ngi ci nekk ni, incha Allah dinañ ko def.
Incha Allah, fans yi yéen a moom loolu, kon na ngeen ko xaar rendez-vous boobu. Ah, mais ñu gis Mbène Diatta mën a woy, macha Allah, ndax maa ngi koy wax, xam naa ko, mais ñi nga bokkal nekk ci milieu bi, li gën a jafe mooy ñoom xam na ne yow mën nga. Mais ñu gis ne Mbène, du ma wax dollar la day yéeg ak a daanu, mais des fois duñ koy bëgg di gis ci yenn scènes yi, wala ñuy gis muy am yenn buzz yi wala yenn promotion yi, mais loolu duñu ko gis. Lan la, lan mooy problème
Waaw, buzz Yàlla moo ko joxe. Promotion suñu borom moo ko joxe. Te maa ngi sant Yàlla parce que Mbène bi woon 5 ans ci ginnaaw wala Mbène bi woon 10 ans ci ginnaaw ak Mbène bi, c'est diamétralement opposé. Man maa ngi sant Yàlla ci li ma ne. Ku ci gisul Mbène, Mbène gis na ci boppam. Parce que am na ñu ma ëpp tur, ñu ma gën a nekk ci kaw. Scène yi may joué ci international, duñ fa taxaw. Duñ fa teg seen tànk, duñ fa dugg, duñ fa taxaw. Boo duggee YouTube nga tàppee ci concert yi ma joué yépp partout dans le monde, ba Asie, Europe bi, Europe moom ba yeboo ma ni bu doon màkk dama naan sàppi nañ fa.
Ah, bari ba, macha Allah, waaw.
Kon maa ngi sant Yàlla. Peut-être loolu jël na ma ba ma tal nekk à ci international bi. Ba li ma war a def fii defuma ko. Mais du question buzz. Buzz moom, wax dëgg Yàlla, ñaanuma Yàlla buzz. Xam nga lu may ñaan Yàlla? Sax ci xolu doomu aadama yi. Ñu bëgg ma lool. May def li may def mu leen di neex, mais pas buzz, ndax buzz moom coow rek.
Waaw, mais ak artiste bi nag dafa laaj coow.
Non, man moom talul si wax dëgg Yàlla coow moom. Merci rek.
Démb am na ku ma bind ne ma ndax yéen waykat yu jigéen yi, góor ñi def teg tourné wu leen seen page, ndax temps yi moom góor ñi rek ngay dégg, dafa mel ni waykat bu jigéen amatul Sénégal.
Nekk ak li suñu borom def ci yow. Waaw, parce que ku nekk fa nga nekk yaa ngi fa ne di def li ngay def.
Donc li may wax ni bu la Yàlla mayul xel sax, nga am noo mel sax, am na ñu la bëgg.
Dëgg la.
Waaw, ku ci nekk la ngay dund, boo cee gis sa bopp rek, santal Yàlla. Man de bu ma jëlee at yi dellu, teg ko ci at yi.
Bëggoo ñu delloo la ci ginnaaw.
Non, non, non.
Ndeysaan, bu ñu ñëwee ci sa carrière, yaa ngi ci ay projet album wala yaa ngi studio wala lan ngay waajal pour sa fans yi di la xaar mën a xam?
Waaw, maa ngi ci projet bi, comme li ma la waxoon sànq rek ci commencement bi. Maa ngi ci album bi. Maa ngi def nekk studio. D'ailleurs après sama anniversaire Sorano, dañu waroon génnee def sortie album bi. Ma xujjee sama mag, xam moo may manager. Far Yàlla dogal man ma voyagé, ñëw tombé Covid bi. Kon donc nit ñi am na leneen lu ñu tal lu dul ay album, man ci sama gis-gis. Te li may def dama ko liggéey, sonn ci, def ci sama ñaq, def ci sama doole. Kon donc du ma ko ñëw rek génnee ko noonu, parce que lu fi génn dañuy déglu une semaine après fàtte nan la. Parce que nit ñi lu ñu lekk lañ tal, lu ñu naan lañ tal.
Dëgg la.
Donc loolu la.
Bu ñu ñëwee ci actualité showbiz Waagaan, ma fàttali leen ko mbokk yi, seen artiste ngeen am, Mbène Diatta Seck. Duñu ko am te laajuñu ko ci actualité showbiz, ndax artiste la, mi ngi ci milieu bi. Temps yi sa càmmeñ yi seen coow bari na diggante Wally, Sidi Diop, jàppal bàyyil, en tant que seen jigéen, boo amoon loo ciy wax.
Wally sama doom la, c'est mon fils. Sidi sama petit frère la. Donc di leen ñaanal rek, seytaane bi dox ci seen diggante, Yàlla na ko suñu borom dindi rek teg ko. Man loolu dong laa ci wax.
Seytaane nga ko jàppee?
Ah, mais peut-être loolu la. Voilà, parce que am na lu ci ne rek, li ci nekk Yàlla na ko suñu borom moom rek a ko xam. Yàlla nañ ko dindi tegal ñu ko rek. Loolu moo gën a simple.
Ndeysaan, gis nañ sa doom Wally def na acte bu noble, loolu moom dañu koy saluer comme ni ko internet yi saluer, mu jël en charge ku feebar en tant que artiste, xam ne artiste yëpp la ko defal.
Voilà, ba pare moom social moom. Daf ci juddu. Parce que nit doo namm koo xamul.
Dëgg la.
Nit doo def loo xamul. Ni mu def noonu la war a def. Parce que fi mu juddoo la. Et puis dafa am xol bi. Te ñi ko Yàlla booleel ñëpp. Wally damay wax ni moom day fekk ku dul dara mu def la ngay dara.
Dëgg la.
Yàlla na ko maam Cheikh Ibrahima Fall gën a def muy dara.
Amiin waay.
Voilà, parce que li mu def na ñun la ko defal.
Waaw.
Keneen ku ko amoon danga koy def. Mu jël ko en charge. Nekk waykat, nekk xale. Am leneen lu nekkoon ci kanamam, lu mu war a def. Mu xool jullit comme moom, doomu aadama comme moom. Mu xam ne am na sœur, am na ay lu ne. Mu jël charge faj ko. Defalu ko boppam, ñun la ko defal. Kon na ko Yàlla yokk ci barke Cheikh Ibrahima mu gëm.
Amiin, jaajëf Baye Fall bi, loolu am na solo. Waagaan, ñu ñëw ci actualité ba tey. Temps yi affaire massage lëmbe na dëkk bi, coow li Ousmane Sonko jàppal ndaw si. Mais liñ la ciy laaj rek en tant que yaay, en tant que mag, xale yi nga xam ne ñi ngi ciy génn di manifester wu, di xeex ci mbedd yi, boo amoon conseil boo leen di jox en tant que jigéen.
Voilà, du ma ci conseil en tant que li ma ci war a wax.
Waaw.
Ndax nit bu nekk noo mel am na ku la bëgg.
Dëgg la.
Voilà, tey ku ci ne danga koy natt ci yow. Boo toogoon dégg ñu ne Mbène Diatta kat ñoo ngi ko jël di ko yóbbu kaso te nga bëgg Mbène, di nga dem kër Mbène.
Dëgg la.
Donc may ñaan rek, yal na nu Yàlla gën a dàqal seytaane.
Amiin.
Yàlla gën nu musal.
Amiin.
Yàlla gën nu muccal, parce que àdduna bi fi mu ne nii kenn xamul lan la. Donc loolu la rek. Ñi ko bëgg ñoo dem di révolté wu, parce que ki ñu bëgg la ñu war a jël.
Waaw.
Donc ñu bàyyi rek.
Laaj bi mooy xanaa en tant que porteur de voix di wax ñu lay diglu, xëy na am na conseil booy mën a joxe.
Waaw, conseil bi mën a joxe mooy li ma la wax nii rek.
Waaw.
Man awma ci conseil parce que xaw ma ci lu bari. Voilà, nit ki li nga yëg sa yaram ba tax nga dem di faju wala nga def leneen, yow yaa ko xam, parce que fii ku nekk la ñu waxal. Àdduna bawuñu kenn. Kon awma ci lu may wax.
Dëgg la.
Damay ñaan Yàlla rek, di ko ñaanal nitam yi mu am, ñu am dal tuuti rek. Yàlla moo xam fi dëgg féete. Yàlla na ko suñu borom leeral mu leer, mais amatuma lu ma ci wax. Parce que dama di woon affaire ay Sonko ak ay yii du ma ci wax, parce que man du ma politicienne.
Mais nag citoyen nga nag ci dëkk bi nga dëkk.
Dëgg la, mais man maîtriser wu ma yooyu daal.
Waaw.
Franchement. Ok.
Nga Waagaan, le temps ñu may ko mu du ma ne publicité sax, ndax kër gi moom suñu kër la. Wax ci ñaw bi, wax fu ñu koy fekk, ku bëgg a ñawlu, loolu lépp moom dinañ la permettre nga wax ko sa fans yi.
Voilà, nit ñi xam nañ ko parce que mi ngi Facebook, mi ngi sama WhatsApp. Nit ñi ñu ngi may woo fu nekk. Interview bu ma def aussi comme yéen, dañ koy jël.
Sama fans yi nga xamante ni dañ daan def su ma ñëwee dara ñu dem di ko ñawlu. Ñu ngi ñëw fii di ñawlu. Fu ne Europe, fu nekk dañ may woo. Donc di sant Yàlla, di leen remercier aussi, di leen ñaanal. Di ñaanal aussi ñi nga xamante ni ñoo ma daan ñawal bien avant que man may def lii, parce que nit doo fàtte. Voilà, ñoom.
Mais tendance nga leen nag de, ñoom fi mu toll nii dinañ am problème.
Kenn amu ci problème, parce que la ñuy def ak li Mbène di def, c'est diamétralement opposé, bokkuñu lu ñuy def. Bu dee ñaw ñoo ma ko dàq, bu dee ko ñoo ma ko dàq. Dafa fekk ni dafa am man sama style bu may sol. Muy sama ay anango, ay tey, ay grand boubou, ay yooyu laa bëgg. Xam nga ñoom tamit samay nit gis ko di ko bëgg, di daw si man di ko def si. Heure buñ ma soxlaa nañ ma daan defalee. Buñ ma joxee yére dama koy sol. Damay def pub bi.
Ñu bàyyi la nga tàggoo ak sa fans yi ñu tëj.
Voilà, dinañ jox dig daje incha Allah, nañ ñaan Yàlla, Yàlla teggul ñu Covid bi bientôt rek.
Amin.
Ñu jàkkaarloo waat. Ok.
Jërë ngeen jëf mbokku internet yi, ñu remercier nag le grand manager, ah moom ku baax la. Maxuja ku disponible la vraiment.
Jaal ma ca ay rek, jaal mu neex maa woo.
Waaw.
Moom dafa doonu ndaanaan.
Ndeysaan.
Mais dundul ndaanaan.
Dëgg la.
Alaaji Ali Baata Mbuubee sama baay rek. Loolu doy na médaille.
Ndaanaan la.
Ayartu Fass Sey Mbaye sama yaay doy na médaille.
Dëgg la.
Kuy sama ndijaay. Ah, Abdou Aziz Mbaye.
Waaw, maam Faama.
Bu maam Faama.
Dëgg la.
Doy na médaille.
Ndaanaan la.
Longue vie à toi góoru Seydi Mbuub mi nii.
Amin amin.
Barki démb lañ ko jagaa jël yóbbu ko ci kuma mango sàmm sama maam ji te néeguñu ko suul.
Ndeysaan.
Nga yor ko nag ba mu dem. Jàmm rek ci yow. Man ak yow dara bu ñu séparé fii laa def.
Waaw, nit ku baax la. Ñi ngi déggante li naan, waaw, li naan nit di nga ko dégg.
Waaye Astou Ndaw Mouhamed doylu ma de acca na biir.
Merci beaucoup. Ah, ku baax la. Ah, li naan nit di nga ko dégg gis ko jàpp ko bëgg ko, di nga ko dégg gis ko bàyyi ko. Mais moom bi ñu ko déggee, bi ñu ko gisee, dinañ ko jàpp ndax ay kàddoom te ku lu jafe ci jamono ji léegi, ah, ku fonk kàddoom la. Te loolu ñun dañuy attiré ci nit. Ñi ngi koy ñaanal le grand manager. Mbokku internet yi, tey seen champion Mbène Diatta la woon. Ni ma leen ko waxee woon, seen émission sa champion yamul ci làmb ji, ndax kenn ku nekk li nga yëngu champion nga ci bëgg a doon. Mbène nag tey moom lañ seet si woon. Ah, bu ëllëgee ñu xoolal leen keneen. Jërë ngeen jëf.